Donc bu kenn nangu ay nit yoo xam ne xamoo leen ci ndey, xamoo leen ci baay, ci internet bi rek ngeen daje, xamoo lu ñu tekki seen biir kër yi, xamoo ban valeur lañ am seen biir kër yi, ubbi seen site internet wala seen page, jàpp la, bëgg la def benn xale, naan ay boycotté la, ay bul boycotté. Mais il est qui? Est-ce que seen kër mus na ñàkk ceeb mu jox la? Est-ce que seen kër mus na ñàkk ndox mu ñëw participer? Lan la participer si sa dund ba war a mën a participer ci sa koo war a xool, koo war a xool, koy déglu, koo war a déglu? Il est qui? Est-ce que moom demul ba jàpp ne moom sa papa la? Est-ce que moom demul ba jàpp ne am na pouvoir de décision ci yow ba la war a wax ne yow mii nga xam ni sa baay, sa yaay bu mu lay jur ak lu mu daj lépp, lu sa ndey daj, lu sa baay daj, est-ce que mus na leen fekk si? Est-ce que mus na leen jàppale ci sa dund? Est-ce que mus na leen sax sa yaay di dem dénk ko benn fan mu téye la? Est-ce que bi ngay yuuxu guddi yi moom fekke na ko? Et cetera. Est-ce que nga dajeeg moom ci internet bi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, pour moom am na benn valeur boo xam ni wala benn légitimité ba naan la ay xoolal kii, bul xool kii, kaa ñu boycotté. Mais il est qui déjà pour wax la kaa ñu boycotté? Lan la participer sa dund? Nit yi ñoo am na ñoo xam ne xamuñu seen xetu ngemb ak seen odoru slip. Internet bi bokk ak ñoom rek tax na ñu bugg ñu yàpp, bugg ñu photo, foog ni ñu am nañ benn valeur wala benn légitimité suñu kanam. Ñun ay magum jëmm lañ, ay kilifa lañ, ñoo jënd suñu bopp télé, ñoo moom suñuy bët, ñoo moom suñuy nopp, ñoo moom suñuy xel. Kenn duñu orienté ku ñu war a xool ak ku ñu war a xool ak ku ñu war a dem boycotté ak ku ñu war a seetaan. Loolu ñun suñu liberté la, mayuñu ko doomu aadama, mayuñu ko doomu aadama. Suñu liberté la, ñoo ko moom. Nit da ngay xam foo yam ak moom. Nit da ngay xam foo yam ak moom. Ak li may wax ak yéen yëpp, dama leen a respecté, jàppewuma leen ay xaraki bëy. Seen liberté xam naa ni yéen a ko moom. Kon ñi ma taxaw naa leen bu leen seetaan kii wala seetaan leen kee, kooku yab yab leen la. Man awma fit boobu, parce que nit da ngay xam foo war a yem. Nit da ngay xam sa bopp, da ngay xam sa xetu ngemb ak sa odoru silib, da ngay xam fu ñu la yemale nga yem fa. Nit yi ay responsable lañ, ay nit lañ, du ñuy xar, du ñuy bëy. Kenn amul légitimité ba taxaw naan ko bul seetaan kii, seetaan la. Nit yi ñoo moom seen bopp, ñoo lijjanti seen liberté. Seen liberté la, bul dugg ci seen liberté, bul jël luñ la joxut. Am na loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Loolu mooy respect, loolu mooy respect. Donc maa ngi pare léegi dem seetaani TFM man. Ba pare dama koy bind sax léegi ne leen ay ca gars yi, man maa ngi seetaani man. Bu mu fa dëgg na ma masta, maa ngi ca TFM, ca digg ba, ca premier rang, seetaan ba mu neex ma, jël la ma ci bëgg a jël, lu ma intéressé, lu ma intéressé, lu ma bàyyi ko fa. Xool ba xam kan moo ma fi moom wala kan moo ma fi jënd ba ma war a ma doon xaram mu takk ma buum naan ma bul seetaan léegi, kaay seetaan léegi, bul seetaan léegi. C'est pas sérieux ça. Waaw, c'est pas sérieux. Donc gars yi, le combat continue. Waaw, le combat continue. Ñun lu ñu bëgg a wax dañ koy wax. Damay gis nag ay quelques dof sax yuy wax loolu ci internet bi, Mollah, ñun xam nañ foo bëgg a ñëw. Est-ce que xam ngeen kuy Mollah? Est-ce que xam ngeen kan mooy Mollah quoi? Mollah ragalul kuy dox. Lu ma bëgg a ñëw dama ciy ñëw. Man ragaluma de. Guerre yëpp laa def, guerre yëpp, guerre yëpp laa def. Man xaw ma kan la ay wax di napp wala ay nit di napp. Man nit munuma napp ndayam. Doomu aadama munuma, faalewuma ko. Saa yu ma amee envie ci ñëw ci dara, damay ñëw nday ci loolu. Ragaluma kuy dox Sénégal ak Afrique sow jant. Ñuy wax loolu dañ ma xamul. Non, ñun xam nañ fan nga war a ñëw. Damay saaga sa nday, wax la ni man fu ma bëgg a ñëw dama fay ñëw. Kuy dox gisuma ko fii, di dugg, di dugg, di saf, di saf, di ñambale, di dugg ci douche bi di ko laab, di dugal loxom bi di ko rataxle. Bu man ragaluma la. Dama ne kuy lekk di dugg ci douche bi di ko bàyyeeku, di fa bàyyeeku, di ko raxas, di raxas, man ragaluma la. Ancien spermatozoïde, futur cadavre nga. Lu ma bëgg a wax dama koy wax. Doomu aadama mënuma téye. Ragaluma luy dox ci kaw suuf, parce que àdduna dund ak dee la. Jour bu ngay dund programmé woo ko, kon jour bu ngay dee du yaa koy programmé.
Fii nit mënul fi nit dara. Ba nit di toog war a bëgg dara ba pare di ko ragalee nit. Di ko ragalee nit. Man loolu xawma ko man sama àdduna. Am naa fit, sawar naa, faalewuma luy dox nag, luy dox dunduma la. Samay conviction laa yor, muy sama mind, nekk ci di def li may def. Kon man saa yu ma bëggee ñëw ci dara, kenn mënu ma téye. Kenn mënu ma téye. Man fi Yàlla rek laa gis man ak Yonent bi. Lu loolu ñoruma, lu loolu safuma. Donc bés bu ma bëggee ñëw ci la ngeen foog ni ca laay ñëw, bés bu ma ci bëggee ñëw, bés bu ma jégoon yëg ne damay naan Sonko, dama naan Sonko comme ni ma ko waxee. Sonko man ragaluma ko di, man ragaluma ko di. Ba may taxaw fii di wax ma naan ay Sonko, ma ne ku nangu di Sonko moo gën sa baay, moo gën sa baay. Man Sonko gënuma. Loolu wax naa ko fii ne Sonko gënuma dëggu, moo gënul dëggu, gënuma dëggu. Man ragaluma Sonko. Man def ma ko Yàlla, def ma ko yonentu, daf ma fekk ci xeex bi ñu ànd di xeex. Bu may xeex xeexul. Loolu yéen a ngi koy dégg. Donc man Sonko du sama Yàlla. Gisuma benn qualité bu Sonko am bu sama papa amul. Sama papa këpp qualité foofu. Ci fonction publique bi la nekk di liggéey ba mu jeex tàkk. Jàng ba ne ar. Noonu la retraité toog, lu ko Yàlla may la ko Yàlla. Sama man tey du ma xool Sonko te bàyyi fi sama papa. Sama papa gën Sonko 10 000 yoon. Bu may jël exemple, sama papa laay jël. Comme ni ko Fadilou Keita waxee, bu muy jël exemple nee na sama yaay laay jël, du ma jël Sonko. Ku fi Sonko gën sa baay yaa yow la, kenn terewu la ko. Bu dee sa baay daa bon ba Sonko gën ko, jëlal Sonko mu doon mu gën sa baay. Am na ñoo xam ne nee Sonko moo gën seen baay, ñu nangul leen ko, nde seen baay yi baaxuñu. Am ñoo xam ne Sonko moo gën seen ndey, ndax seen ndey yi baaxuñu, nañ leen ko nangul. Mais ñoon sama ndey ak sama baay ñoo ma gënal junni Sonko, bokkul sax. Bu ma amee lu may référé ci ñoom laay référé wu, mais pas ci Sonko. Kon du sama référence. Man loolu sama ngëm-ngëm la man. Comme ni ko Fadilou Keita taxawee wax, moom bokk Pastef taxaw ne moom référence am du Sonko, yaayam la. Donc man amul lu may ñee ci Sonko. Bés bu ma amee saa yii, wax naa ko fi ba tey, saa yi ma waree wax ci Sonko damay wax ci Sonko. Man nit mënu ma téye, man nit doxul fii bu ma war a mën a ku nekk fii koo xam ni yaakaar nga ne yow am nga benn possibilité boo xam ne ma bëgg a wax dara te du ma ko wax. It's Mollah, mo it's Mollah yow, it's Mollah Morgun. I'm telling you, my brother. Man la Mollah. Lu ma fii dama koy wax, kenn mënu ma téye. Kooku ndeyam juddoogul, ku mën a noppiloo Mollah war a arrêté loo Mollah, sa ndey juddoogul doom. Kooku juddoogul fii, gisuguñ ko. I'm telling you, my brother. Ñun ci mbedd mi lañ nekkoon, ay rappeur lañ, ci mbedd mi lañ nekkoon, yor maay gi, xam clash, xam ego trip, xam beef, xam slackness, xam lépp, xeex ci mbedd mi. Tey bu Pastef amee, ñun la, ñoo ko inspiré. Kër gi moom moo xeex, yàgg a xeex depuis, comme ni ñu ko waxee, depuis 96, 96, 98 ñu dirigé grève UNES, Union nationale des élèves du Sénégal. 2000 ñu tëbal Ablaye Wade, ñu tëbal Abdou Diouf, du moins Abdou Diouf indi première alternance. Ñi on était là-bas, ñii ñëpp amuñu woon. Est-ce que comprendre ngeen? Ñu continuer dem tëbal Macky Sall, tëbal Ablaye Wade. Abdou Diouf lañ njëkk a tëbal, tëbal Ablaye Wade. Bu ñuy tëbal Ablaye Wade boobu, Sonko moom mi ngi liggéey di wër kër gu muy defar. Bu ñuy rey booy boobu, Sonko moom mi ngi wër lu mu lekk ak yóbbul njabootam. Donc man kooku man maa ko raw niveau, maa ko raw niveau. Te je le dis partout, maa ko raw niveau. Sonko maa ko raw niveau. Ñoo ko inspiré ci xeex bi. Xamuloon luy xeex, musul xeex ci àddunaam. Da doon yeewu liggéey, nekk fils du système. Da doon yeewu liggéey, am xaalisam, tabax këram, wut ay doomam, jox leen lu ñu lekk, wut oto. Boobu man maa ngi xeexal Sénégal di encaisser ay bal. Donc noonu la ñu créé ba kër gi ñëw indi fi activisme, di imposer, di imposer, di imposer ba créé Y'en a marre. Y'en a marre moo créé, moo jox, moo créé maanaam Pastef. Bu Pastef amul, bu Y'en a marre amuloon, Pastef du am. Y'en a marre bu existé wuloon, Pastef du am. Y'en a marre moo inspiré Pastef. C'est grâce à Y'en a marre que Pastef existait. Pastef boobu existé moo indi tey Sonko mii. Donc tey Y'en a marre, bu kër gi existé wuloon, Y'en a marre du am. Kër gi moo existé, créé Y'en a marre. Y'en a marre existé, Inspiré Pastef, Pastef créé wu ba suñu jonn Yàllay tey. Les premiers yu Pastef contacté sax, Y'en a marre la, ci man mi lañ ko jaarale. Donc ñun bokkuñu niveau, bokkuñu niveau ak ñi nga xam ni ñi ngi doog a ñëw. C'est pas le même niveau. Ak nu xeex bi, ñoo leen gën a yàgg ci xeex bi, gën leen maîtriser xeex bi, gën leen tàng ci xeex bi, def ci xeex bi, ñoo ko indi ba fii sax, ba ñoom ñu ñëw jël ko yóbbu. Donc man lu ma war a wax dam ragalu ma ko, parce que amul lu ma nit mën a wax lu ma faale. On n'arrête pas la mer avec ses bras. Man kenn mënu ma arrêté. Kooku ndeyam jurugu ko ku may arrêté. Kon lu ma bëgg a wax dama koy wax. I don't give a damn. I don't give a fuck about the rest. Trying to be the best and I don't give a fuck about the rest. Man loolu laa gëm, mooy sama philosophie. Lu ma gëm laa gëm, lu nekk samay principe laa nekk sama principe. Ku Sonko gën sa baay, jëlal Sonko def ko sa baay. Parce que 2014 la fekk ñun xeex nañ 2012. Waxuma la 2000, 2000 lañ xeex, 2000, 2000 jëlee fi feesal stade Ablaye Wade wër ko. Loolu alternance boobu noonu, rappeurs yi dañ ko xeex, xeex bu tàng jër, nekk au devant. Foofu rap rek ko fi nekkoon di conscientiser, di wax ak Sénégalais yi. Noonu ñu koy continuer di continuer di continuer ba 2012, bu ñu jëlee Abdou Diouf, jëlee ko fi 2000, jëlee Ablaye Wade, jëlee ko fi 2000, 2012. Donc loolu moo tax après 2 ans après Pastef créé wu. Donc l'inspiration, ñun ñoo inspiré Pastef pour mu doon lu mu doon tey. Mais kon 2012 bu amuloon, Pastef du musa juddu ci àdduna. Y'en a marre moo inspiré Pastef ba Pastef existé. Moom moo leen jox rage ak amour pour ñu bëgg seen réew. Mais 2012 kenn ci ñoom existé wul woon, kenn ci ñoom nekkul woon ci combat bi. Donc kooku, il faut que ça soit clair. Moo tax ñun bardé wuñu comme garde yi ngeen bardé yi nga xam ne am na ñoo xam ne ay révolutionnaire Adji Sarr lañ. Adji Sarr moo ñëw ñu doog a doon révolutionnaire. Ñun on a été des révolutionnaires avant l'arrivée Adji Sarr. Adji Sarr, c'est en 2021. Ñooñu c'est des révolutionnaires de Adji Sarr, inspirés par Adji Sarr. Il y a des révolutionnaires inspirés par Adji Sarr. Grâce à Adji Sarr, sont devenus des révolutionnaires. Ñun on est des révolutionnaires inspirés par le Sénégal. C'est grâce au Sénégal qu'on est devenu des révolutionnaires, des combattants. Donc ñun duñu ay révolutionnaires grâce à Adji Sarr. Il faut que ça soit clair. Donc ñun duñu ay révolutionnaires yu ndaw yii doog juddu, révolutionnaire Adji Sarr da Adji Sarr, ñoo xam ne dañoo révolutionnaire grâce à Adji Sarr. Sinon bu Adji Sarr existé wul woon, révolution boobu du fa mus a am. Donc ñun nawloowuñu les révolutionnaires de Adji Sarr. Nous sommes des révolutionnaires du Sénégal. Ok, voilà, ñun on est des combattants du peuple. Il y a des combattants de Adji Sarr, les révolutionnaires de Adji Sarr, parce que affaire dafa am état. Af na ñoo xam dañoo xeex jamono Abdou Diouf, ñun ñu xeex jamono Abdoulaye Wade, ñun from the day one. Rappeurs yi from the day one dañoo xeex jamono Abdou Diouf pour le Sénégal, combattant du peuple, xeex jamono Abdoulaye Wade pour le Sénégal, combattant du peuple, xeex jamonoy Macky Sall pour le combattant du peuple. Am ñoo xam ne nag ci 2021 la ñëw, c'est les combattants de Adji Sarr, les révolutionnaires de Adji Sarr. Ok, ñooñu la ñu wooyee les révolutionnaires de Adji Sarr. Donc les révolutionnaires de Adji Sarr, mais ñun mënuñu leen nawloo quoi tamit, quoi que l'on puisse dire, bëgg nañ leen trop, mais vous êtes des révolutionnaires de Adji Sarr. Xoolal, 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 xoolal combat yi. Maa ngi nii, xoolal combat yi, xoolal combat bi, maa ngi nii. Kii man la, kii man la. Xoolal kii nga lacrymogène yi. Dañ ñun ñu ngi ci livre yi. Lii livre la, Chronique d'un révolutionnaire, livre. Ñun ñu ngi ci livre yi te bii gone yi juddaguñ. Lii 2012 la. Kii man la, kii gis nga lacrymogène, kii man la. Gis nga livre bi, livre bi am na fi. Maa ngi ci livre yi, Chronique d'une révolte. Bii mooy livre bi. Man maa ngi ci livre bi te lii 2012 la. Ñoom caatang fekk, ñoom kilifaang fekk, ñoom nit dafa ñoom ñu. Donc ana les combattants de Adji Sarr? Ana les révolutionnaires de 2021 de Adji Sarr? Boobu ñun ñu ngi affronté coy yi, ñu ngi nii. Boobu ñun ñu ngi affronté coy yi. Kon fi dara yàggul. Na ku nekk génne say souvenir. Nañ ne ku nekk génneel say souvenir rek, coow li jeex. Ñun dañuy indi seen souvenir ne mi ngi nii. Lacrymo yaa ngi nii, moo laa ngi nii. Ñu ngi ci livre yi.
Kon ñun ay révolutionnaire du Sénégal lañ, duñ ay révolutionnaire de Adji Sarr. Ñun ñu ngi ci histoire Sénégal, ci xeex, ñu ngi ci livre yi, foo ubbi fekk ñu fa. Boo ubbee bu Abdou Diouf, di nga ñu fa gis. Nga ubbi bu Abdoulaye Wade temps di nga ñu fa gis. Nga ubbi bu Macky Sall, di nga ñu fa gis. Nga ubbi bu franc CFA, di nga ñu fa gis. Nga ubbi fu ñuy wax ay affaire problème sociétal yi am, di nga ñu fa gis. Nga ubbi wax ñi fu ñuy waxee ay suñu ressources naturelles, di nga ñu fa gis. Donc amul benn xeex boo xam ne yow ñu nekkuñu ci. Ba ci biir mandat d'arrêt lañ ci daj international. Donc ñun amuñu nawle ci xeex bi. Rappeurs yi, ñooñu da nga leen di respecter par la force, doole mbaam. Rappeur du fi nawloo benn kuy bandi bandi lu fii. Du ñu seen morom ci xeex bi. Ñoom moom xeex bi. Xeex bi suñu xeex la, ñoo ko xeex. Boole da ngeen ko fekk, fekkee leen ci boole. Fekk kese moo leen ci boole. Ñun suñu xeex la, ñoo ko moom, ñoo ko faat, ñoo ci tuural deret. Boobu yéen ay gone ngeen, te seen leader yi xamuñu sax ni ñuy xeexee. Te magum jëmm lañu woon, magum jëmm. Ñun bu ñuy xeex ba ñuy rey ay Mamadou Diop di tiire, boobu Sonko magum jëmm la, mais boobu talul woon xeex parce que nee na xamul xeex. Buñ ko ca laajee sax daf ne wa jamono jooju moom xaw ma luy xeex, maa ngi doon wut lu ma jox sama njaboot. Waaw, nee na boobu xamul don de soi, xamul xeex. Mi ngi nee na doo doon wut lu mu jox njabootam. Ñun ñii doon xeex. Kon dox dabe munul bokk ak kii nga xam ne moo sañ ca xeex ba. Parce que des fois il faut ñu fàtte leen, parce que dafa am ay dof ak ay ñu réew ñoo xam ni ay révolutionnaire de Adji Sarr lañ, bëgg ñëw bëgg ñu nawloo woo, nawloo wuñ leen. Moo tax du ma débat ak benn révolutionnaire de Adji Sarr de 2021. Nawloo wu ma leen de. Ku yàpp ni dama leen defee morom, def ma leen sax morom. Dama jàpp ni seen leader sax maa ko raw, seen leader sax maa ko mun ci xeex bi, seen leader sax man maay grand ci xeex bi. Sama grand frère la ci at, mais maay grand ci xeex bi, maay grand ci xeex bi. Munuma gën a bëgg Sénégal, ndax bu may bëgg Sénégal bay xeexal Sénégal, moom mi ngi wër lu mu jox njabootam, mi ngi wër nu mu placé woo. Donc man, nous on est libre, on est des rappeurs libres, des révolutionnaires. Nous sommes des révolutionnaires, des rappeurs libres, révolutionnaires, combattants. Donc amul lu ñu ragal. Xeex bi, nee naa leen xeex bi fan ngeen di échouer ci rappeurs yi. Boo leen songee rappeurs yi, da ngeen di cóolle. Kooku je vous l'ai dit. Rappeur moo dul daw, dëgër na bopp, wow la na, xam na xeex, dagul, dawul coow. Parce que suñu mouvement bi yëpp loolu la. Rappeur mën na xeex, dëgër na bopp, wowle na, du daw, du arrière. Donc ma ne front yi ngeen di indi di songu rappeur, front boo leen ubbi songu rappeur, yéenay daw de. Kooku je vous le dis. Karim Xrum Xax a été formé par le rap. Munu leen a wax a wax a wax ba Karim daw. Da koy gën a tàngal, ba gën sax day gën di tàngal. Dama ne boo leen ma affronté da ngeen di daw. Loolu yàgg naa ko wax. Rappeur laa, du daw ma coow, saa daw ma saa la yaay ndeer, parce que rap bi yëpp coow la. Rap bi ay yëpp ay saagante la. Rap moo am fuck you, moo am clash, moo am. Donc loo leen di jaay fekk nga ñun am nañ formation bi ba dëgër këcc, sa yaram yëpp moom la. Ba prek mënu leen ñu ko jaay moom. Mënuñu nekk ci mbedd mi xeex xeex bee bëgg a dee toll nii, ngeen foog ne yor ngeen lu ngeen mën a ji jaay prek. Loolu da ngeen ay tóollee. Moo tax ñun lu ñu wax dañ ko ciy teg tambour battant. Rappeur moom booy wër coow fi nga ñuy fekk. Ñun coow coow la ñuy dundee, ndax clash ak beef ak ego trip la ñuy dundee, jaayante, jaay prek ci nekk ci mbedd mi, takk sañuy ram jees wala takk sañuy tëmbalaan ba mu dëgër, dóor sañuy bombeuse yi, taxaw taxaw nekk ci street bi. Donc mënu leen ñu jaay prek yéen, da ngeen ci tuuti. Rappeur boo leen fi song da ngeen di daw. Même Rifu mii bu ngeen ko songee bu loolu da ngeen daw, da ngeen ko fa bàyyi. Da ko di doon teg de. Malgré que seen dof nday bu Pastef la amal ab problème, dof nday bu Pastef, mais Rifu dawul de. Dafa dof nday bu Pastef di teg, muy teg ba teg ba dof nday bu Pastef moom moo ko lem ba mu roo daw. Dof nday bu Pastef. Gars yi ñoo leen gën a déquinzé ba 20,000 yoon. Ñoo leen ko ëppale. Wax ju bare, wow leeg, dëgër leeg. Ñun bu ñu songee da ngay daw. Waaw, bu ñu songee da ngay daw. Mun ngeen ko daan def ñeneen ñi nga xam ne ñoom ba ngeen di yuuxu ñu daw ak yooyu. Ñun yëngutu wuñ de, yëngutu wuñ de. Lu ñu bëgg a wax la ñuy wax. On est des rappeurs, on n'a pas froid aux yeux. Lépp lu ñuy daj, daj nañ ko ci mbedd mi ba pare. Amul loo leen ñu mun a dajloo. Si on a envie de parler, on parle. On n'a pas peur de personne.
Il faut que ça soit clair. Ngeen teel ko xamee noonu. Man la nga may tere sax laay gën a def. Donc gars yi ñu waajal, man maa ngi waajal, man sama bopp laa xam, maa ngi waajal dem seetaan yi TFM. Xaaral ma def nii sax man léegi dugg TFM. Ndogoogu ma nag parce que ñun ñu ngi ci 18h30. Voilà, mais nii laay def. Ana TFM? Parce que sama télé bi amul yooyu. Sama télé baa ngi ni, gis nga, dama koo fay. Xool télé bi, télé baa ngi ni, gis nga, dama koo fay. Donc mais fii laay dem ci internet bi. Ana kii bi sax? Ana affaire yi? Tey lay neex. TFM, TFM, shout out leen ma, maa ngi nii fas yéene ñëw seetaan leen nag. TFM, tey am ngeen gan. TFM, am ngeen gan de. Voilà. TFM, am ngeen gan. Ah, parce que nii nu mu demee, xaaral ma jël bii, bii laay jël sax du dem xooli TFM. Waaw, man ma xool ba xam ñanaan boycotté leen, ba xam ñooñ suñu papa lañ wala suñu yaay ñooy kan bañ naan boycotté leen nag. Ànd leen ci. Xaaral ma bind TFM. Ana TFM? TFM en direct. Voilà, kenn du ma fa jiitu. Ku ma fa dégg na ma masta ban la sax wala ñëwaguñu en direct. Ah non, ñëwaguñu en direct, ñëwaguñu en direct. Bii la, ah, bii la, non, bii. Waaw, man maa ngi dem, maa ngi fay dem. Waaw, maa ngi fay dem man. Anamu sax? Xaaral ma abonné. Man abonné wu ma sax. Wala xaaral ma abonné, abonné, ñoo koy abonné ndoo. Ah, tak, abonné naa. Maa ngi doog abonné TFM léegi. Abonné naa direct TFM. Voilà, abonné naa direct TFM. Dëkk boo xam ne data ñàkk fayda bëri jot, amuñu lu ñuy def. Moom dëkk boobu mënuñu xas kenn. Dëkk bi dellu ginnaaw ne tat arrière torox tot ni di fen ak kàcc rek lañ fa nekkee, du ñu wax dëgg, ay parparloo, fanatisme, ay faux, fou, furieux, fanatique, farfelu rek. Dëkk ba torox tottu arrière nit tuun ñu ne waxi dof rek. Bu ñu yeewoo tey ñu ne la Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, suba ñu ne la sombi, ginnaaw suba ñu ne maafe, ginnaaw suba ñu ne domadaa, suppu kanja. Dof yi ay vrai dof lañ, dof. Réew mi y a 54% yoo xam ne musuñu dugg école, analphabète. 54% musuñu dugg école, xamuñu nu ñuy bindee seen tur. Ñii dugg sixième bàyyi cinquième. Mais y a un sérieux problème dans ce pays là. Donc man maa ngi TFM, maa ngi leen di xaar. Bu ñu nekkee en direct rek, man maa nga fa. Ma xool ba xam kenn mun na maa te sa bàyyi liggéey na fi lu war lu ma mun a teree ku may war a seetaan, ku ma war a ba yaa may orienté samay bët. Mais affaire oligarchie boobu noonu, nooy boycotté leen kii, da ngeen mën a boycotté kenn fii? Yow koy boycotté, kan moo la woo ci télé bi? Waa ji defar télé mu teg, kan moo la woo? Parce que nga gis Youssou Ndour kaay seetaan sama télé bi, an boycotté. Kan moo la woo ne la kaay seetaan? Kan télé bi moo ne la kaay seetaan? Ñoom ñu ngi teg seen programme di dem seen yoon. Dañ laa faale, dañ laa faale. Seetaan ak ñàkk seetaan, dañ laa yëg, yëguñu la sax, dañ laa yëg yow. Muy yéen dëkk boo xam ni débat bu inutile, ay débat yi ñàkk fayda, ñàkk fayda laa la wax. Da ngay def laay bay bëgg a dee, ñu ne ko dugg dagg dagg fu xam-xam yi duñ ko teg, ñu dem yóbbul leen ay détails, ñu ne fa di débat ay détails, ay détails rek. Bëgguñu dara laa la wax, dara bëgguñu ko. Détail sur détail, détail sur détail, détail sur détail. Mahatma Gandhi, ça n'a rien à voir, il faut arrêter, ça n'a rien à voir. Benn Badara Gadiaga bu taxaw ne waa ji waxoo dëgg, yaa ngi may fenal, arrête de mentir. Loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. Vous êtes hypocrite, arrêtez leen cette hypocrisie bi laa wax, ragal leen Yàlla. Je parle pas tout le monde. Kii di wax nii, lan moo tax ñu war a boycotter TFM? Yàgg ñu dégg day fen. Kañ la day fen garaaw fii? Ñaata nit ngay wax danga bul ma fenal, da ngay fen? Ñaata? Kan moo fi waxul day fen? Ñaata yoon lañ dégg Sonko naan day fen? Maham Diallo day fen. Ñaata yoon lañ ko fi dégg? Kañ la day fen? Wala léegi day fen, Sonko moo ñëw ci nguur gi rek day fen xaram. Bullshit. Am nga xam ragaluñu Yàlla quoi. Qu'est-ce qui se passe ici dans ce pays là? Pourquoi nit bu ko def ay bordel de merde? Wax leen dëgg. Kañ la day fen xaram? Ñaata yoon la fi Sonko wax Maham Diallo day fen? Ñaata yoon la fi Sonko wax Waa ji lu mu tudd, Madiambal Diagne day fen. Bullshit. Wala ragalee nit, ñun ragaluñ nit, ñun Yàlla lañ ragal. Ñaata yoon la fi Guy Marius Sagna taxaw Assemblée nationale, Macky Sall day fen? Ñaata yoon laa fi taxaw ne Macky Sall day fen? Ñaata yoon? Bullshit. Tey ngeen commencé orienté affaire yi naan non, day fen, day fen mooy tu mens, day fen mooy tu mens. Et puis ñoom bu ñu ko waxee ba pare, après sax ñoom jéggalante wu nañ. On a rien à foutre. Après tout, ñoom jéggalu nañ. Nous, on n'est pas dans les détails. On se bat parce que le pays est dans les détails. Le pays refuse de progresser, refuse de se développer. Ils sont toujours dans des détails, toujours dans des détails, toujours dans des détails. Démb ñoo ne Badara Gadiaga, tey ñu leen sombi. Et pourtant le vieux là, il a expliqué, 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 expliqué ba benn yoon la sombi dafa romb rek, ñu bàyyi lépp lu mu wax naan ay sombi. Dëkk boobu moo bëgg détail, dëkk bi moo torox te nii lay mel ba ilaa yow mi din. Maa la ne dëkk bi bu Yàlla wàccoon du ko développé. Kuy développé Sénégal, ndayam judoogul Sénégal. Dama ne kuy développé Sénégal, ndayam judoogul doom boobu noonu. Barke Alxuraanul Karim. Et maa leen di xaar, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér. Réew mi du jege mukk Maroc. Réew mi du jege mukk, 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 lu mu tuddati, Éthiopie. Réew mi du jege mukk Éthiopie. Réew mi du jege mukk, mukk, mukk. Ak nii bu ne nii mooy, lii mooy débat bi, lii mooy débat public bi. Dama ne réew mi du jege mukk laa la wax. Lu mu tuddati, dëkk Kagame bi. Mukk. Nii lay mel, torox tot. Nii di toog débat yi inutile, ñàkk fayda. Ñu boo defee 50 minutes nga débat yi, ñu dem dagg benn affaire bu ñàkk fayda, daggate ko, di ko boucler en boucle. Mais bullshit. Kan moo mun a yàgg? Dama ne réew moomu ku koy développé, ndayam juróogu ko, ndayam juróogu ko. Bu ñëwee day daw. Dëkk bi du jege, du mus a jege Rwanda mukk. Du ko mus a jege, du ko jege ci xel, du ko jege ci xalaat. Dëkk boo xam ne détail sur détail, ñu trop de lu mu tudd, médiocrité. Moom la ñuy dagg, moom la ñuy tasaaroo. Loolu moom may tàngal. Damay xool réew mi ni développement mental bi am. Boo leen seetloo, saa yu ma génnee na, mais lii nan la mën a nekkee débat ci réew mi? Loolu moo indi Badara Gadiaga di Badara Gadiaga, looloo ko indi. Dama ne nan la réew ak liñ fi waxtaan yëpp, ñoom waxtaan nañ benn moment tàng na comme débat yëpp en France, aux États-Unis, partout. Débat day tàng bañ naan mais arrête de mentir, arrête de nangam, télé yëpp lay am ci monde bi parce que c'est un débat. Loolu ay am Assemblée nationale, day am partout. Bu mu jeexee, ñoom ñëpp bàyyi nañ. Amadou Ba ne maa ngi jégalu nangam, kenn ko maa ngi jégalu, ñu tuub. Ay yow mu doon débat, yow ñu def ko débat. Badara Gadiaga, non, Badara dóor na ko, non, Badara matt na ko, non kii Amadou Ba ko tulli, Badara Gadiaga. Bullshit. Ban nit moo ñemee Yàlla di xool loolu ne réew mi dina développé wu? Fu réew mi jëm day dalu ginnaaw ne taat ne tuun. Kuy xaar ci développement réew mi, billaahi say di nga torox, doo ko gis. Bu ñu débat, débat nañ, calme na, am na benn instant tàng na, yuuxu nañ, ñoom ñëpp baalante nañ, àq mu jàll nañ. Loolu dëkk bi war nañ yeewu di ko def débat. Ku nekk takk say rajo, moo ne dafa day saaga, dafa saaga, lan la saaga? Fen lay wax, fen ñaata yoon lañ ko dégg ci télé yi fii? Mais pourquoi on est hypocrite? Peuple bu hypocrite, Yàlla du ko avancer, te peuple bi du avancer parce que c'est un peuple hypocrite. Ku la dàq saaga nga dema kii la, ñoom ñëpp ay saagakat lañ, ñoom ñëpp dañuy, bu ñu waxee saaga dañuy lànk ne ñoom saaga wuñu. C'est un peuple hypocrite bu mérité wul dara. Nii la ñuy def, nii la ñuy deyee ñun ñëpp. Préparé la ko seen mental. Nii rek laa la wax. Dama ne saxaar du fi am bët, xoola saxaar rek ay am, dara du tàkk. Saxaar kese, saxaar kese lay mel réew mi, parce que nit ñi, ils sont dans des détails, mon frère. Pareeguñ sax loolu, tey ñu ñëw, paa bi wax lu mu wax yëpp, ñu dem dagg sombi bi, ñoo naan sombi, sombi, non kër Sonko, sombi, sombi. Dinaa xool loolu naan réew mi dina jege ay Rwanda, dina jege ay Éthiopie, te dëkk yooyu yëpp laa la am na ay guerre civile. Xool leen seen dëkk yi ni ñu mel. Non, Fayda lañ def, ñàkk fayda, ñàkk fayda. Dara fenn duñ ko dem. Dañuy mujj sax di naxante, di fenante, toog affaire bi avancé wu, ñuy duulalante, fenante. Ku ne yéen laa bëgg ngeen bàyyi détail, ma leen bàyyi leen détail yi. Dama ne ngeen bàyyi détail yi, bàyyi leen détail yi, bàyyi leen, am leen fulla, jéem leen bëgg seen bopp, jéem leen xool da ngeen avancé, bàyyi leen détail yi. Réew mi yëpp ay chômé, réew mi yëpp ay chômé laa la wax. Réew mi jeunes yi 90% dañuy chômé, liggéey amuñu ko. Ñi nit ñi ñooy dëkk ci yeneen dëkk ñëw di fa ubbi ay usine. Indien yaa ngi rey Sénégalais yi, liggéey yu métti. Am na koo xam ne ci ay xawma lan doon ruy, xawma ay fer lañ doon ruyee, affaire bi dafa tëf yàq yaram yëpp. Indien yaa ngi rey Sénégalais yi, naar yaa ngi ñëw foofu seen ubbi fa ay affaire di fa rey Sénégalais, Sénégal ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi rey Sénégalais yi. 90% du peuple sénégalais dañuy chômer. Kenn jéemu ci xool teg ay débat yu mën a avancer loo réew mi. Boo demoon xool industrialisation, gars yi nu ñu koy defee, nga dem indi leen vidéo, tegal leen 4M lay am, 4M. Barke Seydina Mohamed. Nga ñëw indi leen luy wax ci sexualité, 10 000 j'aime. Bëgguñu dëgg, bëgguñu avancer, bëgguñu dem fenn. Loolu la ko gars yi xamee, moo tax loolu lañ leen di jox. Loolu rek lañ leen di jox, nii rek lañ leen nar a téye nag ba bu ñuy dee, ñoom ñëpp di dee benn benn. Kenn du ci fekke lu muy xaar, ñoom ñëppay dee ba jeex tàkk. Ñun ak yow ak yow, kenn du ci fekke Sénégal, kenn du ci fekke développement. Ndax ñi dugg ci bàmmeel yi nii dañ doon xaar développement boobu, dañ koo xaar a xaar ba dugg ci bàmmeel bi. Billaahi, ñun ñii ñëpp dinañ xaar développement boobu ba dugg ci bàmmeel, kenn du ko gis, kenn du ko ci teg. Dama ne suñu réew mii Sénégal nii, xalaat gii ak ni ñuy xoolee ak ni ñuy débaayee nii, dama ne réew mi du jege mukk Maroc, du ko jege sax ci tànk. Réew mi du jege mukk laa la wax Rwanda. Réew mi du jege mukk Éthiopie. Challenge naa leen, duñ ko musa am. Léegi nag lu ci kanam a ngi noonu, wan leen ñu contraire bi. Nit bu ci tegee bakkanam sax du dem. Voilà, c'est triste, c'est triste. Réew mi nañ xool nu ñu ci góorgóorloo, nañ xool nu ñuy góorgóorloo ci réew mi. Les gens ont peur même d'entendre la vérité, même peur d'entendre la vérité. Débat bi yéegal naa ko nu ne, parce que man damaa dem ci pays développé yi, dox fa, jàng fa, ràññee, yéegal naa ko ci niveau bu ne. L'homo sénégalensis débat naa ci, di wax ci les tares de la société. Gars yi di ko dagg di dugal, di dagg di dugal. Loo wax ci Sénégalais wax naa ko. Débat naaw, débat l'ingénierie sociale, piratage de cerveau, développement endogène, exogène, débat naa façon débat bu dul débat dëmm, wax naa ko Sénégal fii. Soxlawuñu ko, dañuy dem dagg ci fën bi tasaare ko. Benn instant dama ne est-ce que man sax du man toog fii di def comme yooyu, parce que ñii moom lañ bëgg. Façon débat bu dul débat dëmm mi ngi sama live bi, demal nga xool ko fa. Saa su mbir amee dañuy dem daggi lu moo laa wax, lu moo laa wax la ñuy dem daggi, lépp laa wax, tout, lépp loo yaakaar wax naa ko. Dëkk boo xam ne benn tànk la ñuy feccee, nga ñëw naan da nga fay feccee ñaari tànk, mais sa waay say tànk ay metti, ah, say tànk ay metti de, ti nga ko lem ba mu ron nga dox sa dox, mais dara du am, suuf du yëngu, bal du tàkk fii, dara day saxaar rek, mais dara du tàkk, dara. Bëgg a yàq réew mi, ay nit taxaw sol seeni masque na ne bandi bandilu naan ay ñoom ñooy créer milice quoi dans un pays ak lu ñu fi xeex yëpp, ñoom ñooy doon milice su Sonko quoi. Mais man gars yi dañu ma yónnee vidéo bi, dama tiit, dama ne mais comment ça peut se passer dans ce pays là? Naan day protéger projet, yow kan ngay génn protéger projet? Génnal, ñun gis nañ fi calo bleu yi, génnal, génnal, génnal. Ah, bu gars yi di génn, génnal nga ñëw nga ne dangay protéger. Di nga xam ne ñun xeex nañu calo bleu yi, di nga xeex, di nga xam ne ñun xeex nañ marron du feu. Génnal. Bête sauvage ñu taxaw naa dañuy protéger projet dans un pays. Dañ leen waroon a jàpp ne leen comment protéger projet. Regarde ces imbéciles là. Kii fan la toj? Kii ban bandi la? Kii fu mu toj?
Te loolu moo ñu dal.
Tey moo ñu dajale fii.
Xoolal dof bi, kii fu mu toj?
Ñu leen def benn ñaan boo xam ne
Yow, ban bandi nga woon? Ban bandi nga? Fan nga toj? Da nga doon ànd ak Ino Alex wala? Da nga doon ànd ak Ino Alex wala? Yow foo toj yow? Ñu ne dañ créer ay milice quoi. Mais ce pays-là, c'est un pays de merde, un pays bordélique. Justice doit être faite. Parce que ces imbéciles-là, on doit, matuñu sax cinq. Koo ci firil jam mu lem ko. Mais kenn daa xam kan la. Génn toog naan ay ñoom dañuy def ay créer benn milice quoi. Milice Pastef.
Pour feddali ñi ñu naan àndal te xam ne tey daanu nañ ci front yi, te loolu moo ñu dal. Tey moo ñu dajale fii. Moo tax tey ñu leen def benn ñaan boo xam ne mu tomba weeru koor. Moo tax nit ñi seen présence nekk fi. Te it am na ñu jóge ba Ziguinchor, ñu ngi fi. Raison yi sori ba ñenn ñi mën a ñëw, seen participation ñëw na. Mooy lañ na wax. Mu nekk l'occasion en plus it plusieurs temps bi ñu prêt si contexte yi ñu jëlee réew mi, ñu ngi toog, kenn déggul combattant muy wax.
Combattant.
Kenn déggul combattant muy wax. Combattant la wax de. Waxuma ko ñu jàpp. Combattant la wax.
Nee na ñoom dañoo am combattant quoi, ñoom dañoo am combattant quoi. Waxuma ñu jàpp de. Nee na ñoom, déglul de. Nee na ñoom dañoo am combattant quoi, pas ñu jàpp. Dañoo am ay combattant quoi.
Li des mooy noo koy protéger.
Nee na dañuy protéger quoi, combattant.
Bàyyi nag ak n'importe quel loxo. Parce que du ñëpp ngay am ci ñoom confiance comme ni nga amee sa bu confiance. Bi mu weesoo loolu, ñu toog déggoo ñun suñu biir. Parce que combat bu daan am du Ziguinchor, du Kaolack, du Dakar, du Tamba, du Thiès, du Kolda. Massification bi day dem, appel day dem.
Donc kii procureur da ko war a woo. Parce que ban combat la ñuy wax quoi? Nee na combat bi du ñun ñuy xeex, combat yi ñu doon xeex ak yooyu, du combat yooyu quoi, du combattant yooyu. Donc ñoom dañu am seen milice quoi, dañu am seen benn milice quoi, dañu am seen milice. Dañoo am ñoom, nee na ñoom yeneen combattant lañ quoi, du combattant yi xeex yi ñu doon xeex noonu. Mu ne du ñu jàpp prison, du ñooñu. Ñoom dañoo am seen milice quoi, ay reykatu nit quoi, yoo xam ne nee nañ dañoo taxaw quoi. Ñoom nee nañ dañuy protéger projet bi. Bu loolu yëpp weesoo, ñoom dañuy ñëw taxaw protéger. Mais c'est du jamais vu ça. Duñ defe dara nag, duñu dara, làmmiñ kese. Kii du dara, kii tojul fenn. Kii ku ñoo ko gën a tàng fuuf, ndax affronté nañ fi les marrons du feu, affronté nañ fi les calots bleus de Ablaye Wade, les marrons du feu de Ablaye Macky Sall. Lu ne affronté nañ ko fi, lu nekk affronté, gars yi affronté nañ fi lu ne. Fii dara lu fi génn ñu lem ko, lu fi génn. Te loolu day féppaloo peuple bi. C'est du jamais vu ça. Ñi taxaw di ko sàkketoo Pastef. Mais réew mi bu ci justice jógul laal, réew mi day naax saay, réew mi day naax saay, du dem fenn, day naax saay. C'est du jamais vu. Man maa ngi ñëw dem. Au moment où les chroniqueurs dem nañ kër Sonko depuis lundi, Sonko dajale na leen le week-end, waxtaan nañ ñoom ñëpp. Chroniqueurs yi, au plus de 10 à 12 personnes, chroniqueurs yi nekk ci internet bi, nekk ci télé yi, dem nañ kër Sonko le lundi. Foofu lañ ndogoo, fa lañ reeree, fa lañ ndogoo, fa lañ reeree. Waxtaan nañ fa nag, waxtaan nañ nu ñu waxtaan yëpp ba après ku nekk ñibbi. Chroniqueurs yi kër Sonko lañ ndogoo lundi bii passé. Ils étaient là-bas. Waaw, ils étaient là-bas. Les chroniqueurs étaient chez Sonko. Fa la ñuy ndogoo, fa la ñuy reeree. Voilà, ñu jàll ci leneen. Donc gars yi, ñu def noonu. Jaajëf, man maa ngi dem seetaani TFM, man xool ba xam kan moo fi doon sama papa wala sama yaay ba ma wax seetaanal kii wala seetaanal kee. Te boo fa demee di nga fa fekk ñu fees del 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 taxaw ci ñu kat ñu ci bëri ñoo doon wax naan boycotté leen. Fen rek, gëmuñu dara, gëmuñu dara. Moo tax seen wax moom bu jar bu mu la jaral dóor sa doom. Gëmuñu dara, dara gëmuñu ko, dara. Seen intérêt rek lañ xam ak fen. Lu ñuy wax gëmuñu ci dara. Man ma gisee yéen ñii ngeen di reyante ci ay waxu sénégalais, dama naan yéen wéru leen. Fen rek la ñuy def, gëmuñu dara, parce que gëmuñu caapa yaasin, caapa yaasin gëmuñu ko. Ni ñu lay waxee boycotté leen, ñoom ñoo fay jiitu, barke alxuraan. Wala bu ñu paree ñu ngi dem, dañuy dem rediffusion ba la ñuy dem seetaani, wala ñu xool dagg-dagg yi ñu dagg ko dem seetaani ko. Gëmuñu dara, caapa yaasin gëmuñu ko. Duul rëy làmmiñ dàqa wax, gëmuñu dara. Tous gëmuñu ko, tous rien, nada, nekk si gëmuñu ko, dara gëmuñu ko.
Barke Alxuraan. Duñu tus. Bu ci kenn rey sa bopp, gëmuñu dara. Moo tax man waxi Sénégalais safuma. Dara safuma ci. Dara. Ñu may gis ni daraay Sénégalais safuma. Barke Alxuraan. Mënuñu ma dugg ci nen, nen, nen. Dama leen blindé. Dama leen blindé sax, dama leen multiplier par zéro. Xam nga zéro. Jàpp ni benn dof yuy wax la quoi, dof bu toog nii rek di wax. Laa ko jàppee. Nii laa leen di xoolee, dof yuy wax, barke Alxuraan. Laa leen jàppee. Fen rek. Fen rek. Gëmuñu dara. Caapa Yaasin gëmuñu ko. Làmmiñ bu rëy wax. Moo tax ku ci wax nii, jàpp ni yow yaa ngi laal Morgun wala jege nga ko, yëngalu ma ndayam. Yëngalu ma waxi sénégalais, yëngalu ma ndayam. Kese, yëngalu ma ndayam. Dara, dara yëngalu ma ci. Ñi laay toog di leen xool, bullshit, ñu ngi duulati de. Duul rek la ñuy def. Ak yow, gëmuñu dara. Caapa Yaasin gëmuñu ko. Fen rek. Gëmuñu dara. Ña ngay fenati de. Ku leen dàq duul nga ne ma kii la. Fen rek. Seen intérêt rek moo leen ñor. Ay dëmm lañ, dëmm. Dëmm kese la. Dëmm kese la. Lekkkatu nit lañ. Gëmuñu dara. Jëw rek, jëw, fen, xas, yàq dar kese. Noonu man safuñu ma. Seen dara safuma. Munuñu, guuxuñu ma fenn. Damay toog ni leen xool ni, ah, ay gone la ñuy foo, bu ñu paree rek ñu avancé. Ñoom ñëpp ay naxante. Boo duggee tey jii, lii bu paree, ngay gis nu ko gars yi di dugalee après YouTube. Ñoom tam di xool lu ñu naxante. Mollah di dal, gars yi dugg ci seetaan. Mollah ay, Mollah bombarde, Mollah insulte tous les Sénégalais. Mollah nanga ay titre. Nga gis ñoom ñëpp ñu mel ni ay sànq lañ ñëw. Xool doo fa fekk tous. Ñooñu nag nekk ci YouTube bi di naxaate, di wër fii. Ñooñu ñoo nekk ci fii ci YouTube bi, ñoo nekk Facebook, ñoo nekk Instagram, ñoo nekk TikTok. Duulkat yooyu ñoo noonu ubbi seen site yi, ñoo nekk fii, ñoo nekk fépp. C'est des Sénégalais, ñoo nekk fépp, c'est des Sénégalais, c'est des Sénégalais. Jëlal ñëpp lem ba mu rond, nga këdd, dugal poubelle, tëj. Lu ñu wax bu mu la saf, bu mu la dugg, yow waxal li nga bëgg a wax rek. Waxal li nga bëgg a wax. Dëkk boo xam ne dañuy jaayante làmmiñ rek, kenn gënul kenn, kenn tanewul kenn, ñëpp a yées, kenn tanewul kenn, rëy làmmiñ rek, jaar ci kaw waa ji. Ñëpp ay fen, ñëpp boo gëmuñu dara, gëmuñu caapa Yaasin laa la wax. Duñu tuus, duñu nix. Moo tax réew mi gisoon nu mu toroxee, gisoon nu réew mi toroxee. Waaw. Nii nii, les chasseurs de buzz, YouTube lañ nekk rek, titre bu nu mu gën a grave. Waaw. Yow da ngay toog fii di ndogu, lekk ba sa biir fees, naan nga ubbi internet bi, gis ñu bindal la, laay lay la laa. Nga ne lan la? Ñu ne Lamine écrase Mollah. Fu mu ko écrasé? Mollah ngi nii toog. Mollah ngi nii toog di lekk tàndarma yu rëy, di naan jus am, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di seetaan télé di xaqataay. Nga ne écrase Mollah, fu mu jaar ba écrasé ko? Fu mu jaar ba écrasé ko? Yaa mën a duul. Nu mu ko écrasé? Yaa mën a fen. Moom mii fii di lekk ba suur, di naan ba màndi, di dund de. Ah mais nga rek, comment il l'a écrasé? Ay dof yi naxante seen biir la rek, ay dof yi naxante seen biir. Billaay. Waaw, il éclabousse, éclabousse. Waa jaa ngi fii di ree, tegale tànkam, yor ay commande am di seetaan, di xaqataay. Ah, bu paree dugg ci compte am, génne xaalisam, may ay nit, yónnee nangam, def lu muy def, toog nekk ci jàmm, nga ne kii éclabousse, fu mu ko éclaboussé? Yaa mun a duul. Yow kay wutal dof woon nax rek. Réew moomu mi ngi noonu daal, nañuy naxante rek, nañuy naxante rek, nañuy fenante rek, nañ toog ku nekk di duul sa morom, ku nekk di nax sa morom. Loolooy réew mi. Maa noonu. Waaye léegi nag bu ñu paree, ñëw chasseur de vues yi ñëw dagg ñoom tam yóbbu. Nii laa la réew mi di doxee. Nii, nii da ngay tourné rek ñu ne 2029 jeex na. 2029 jeex nii rek day, nii la ñuy demee ba 2029 ne furaas, ku ne di xool sama, ñu mën a fen naan gis ngeen de, ku nekk di dul sa morom. Kese nii la réew mi di dee, nii, nii. Man dama ci teel a gëm loolu, dama teel a gëm ni réew mi du dem. Dama ko teel a gëm. Ak kum mun a doon, dama ne kiy développé réew mii, ndeyam juróoku ko Sénégal. Nii rek lay nar a dee, nii ñëpp nii la ñuy dee, nii. Débat inutile, insensé, bas étage, nit yi ñàkk fayda, ragal dégg dëgg, tapet, du ñu waxante dëgg, mbir mi hypocrite, di fenante seen biir, dof yi di naxante kese, lii mooy réew mi. Caapa Yaasin, mbëkkante leen, njëkkante leen, mbëkkante leen, rayante leen, ku mun na lekk sa morom, point, jeex na, fini. Ba Yàlla xëy na la, ñu ne, ah, da ngeen di xaar développement, réew mi jeex na, àdduna jeex na, ma koy tukkil. Ñu ne, ah, non, Yàlla doo ñu may tuuti, Yàlla ne, non, mënu ma leen may tuuti. Man da ngeen seen carrière.
Aduna dem na, aduna jeex na bu yàgg, jeex na. Y a rien ici, y a rien à cirer. Xool leen leneen, man pare naa ci. Booba Yàlla lam suufam si rek, lam asamaanam si, naa kaa leen dem yowmal xiyaam, c'est fini. Fii moom mun leen fi dem moom, fenn ngeen dul dem fenn. Réew mi yow, man toog ku toog di xalaat ay réew avancé sax nga fekk ko, day dul de, day dul de. Réew mi du mus a jege Rwanda, du ko, ñun ñëpp duñ ko fekke, ñun ñëpp duñ ko fekke, ñun ñëpp duñ ko fekke. Du ko mus a jege, du mus a jege Maroc gii nii rek, du mus a jege Éthiopie, du ko mus a jege. Jaajëf, maa ngi dem seetaani TFM man. TFM, peace and love. Maa ngi ñëw, xaaral ku mu fa dégg na ma massa. TFM anamu? Voilà, mu xool ba xam kan moom fi. Man sax dem naa léegi, abonné naa sax nag. Ma xool kan moom ku ma naan booy seetaan ak boo du seetaan, bu ñu boxam ak bu ñu soq, xamuñu ndey seen odeur silib ak seen xetu ngemb ndey yi, ay doomaraam rek lañu. Peace and love and I'm out. Seen tur ñii dugg sixième bàyyi cinquième, mais y a un sérieux problème dans ce pays là. Donc man maa ngi TFM, maa ngi leen di xaar. Bu ñu nekkee en direct rek, man maa nga fa. Ma xool ba xam kenn mun na maa te sa bàyyi liggéey na fi lu war lu ma mun a teree ku may war a seetaan, ku ma war a ba yaa may orienté samay bët. Mais affaire oligarchie boobu noonu, waaye boycotté leen kii, da ngeen mën a boycotté kenn fii? Yow koy boycotté? Kan moo la woo ci télé bi? Waa ji defar télé mu teg, kan moo la woo? Parce que ngeen gis Youssou Ndour kaay seetaan sama télé bi, naan boycotté. Kan moo la woo ne la kaay seetaan? Kan télé bi moo ne la kaay seetaan? Ñoom ñu ngi teg seen programme di dem seen yoon, dañ laa faale, dañ laa faale. Seetaan ak ñàkk seetaan, dañ laa yëg, yëguñu la sax, dañ laa yëg yow. Muy yéen dëkk boo xam ni débat bu inutile, ay débat yi ñàkk fayda, ñàkk fayda laa la wax. Da ngay def laay bay bëgg a dee, ñu ne ko dugg dagg dagg fu xam-xam yi duñ ko teg, ñu dem yóbbu leen ay détails, ñu ne fa di débat ay détails, ay détails rek. Bëgguñu dara laa la wax, dara bëgguñu ko. Détail sur détail, détail sur détail, détail sur détail. Mahatma Gandhi, ça n'a rien à voir, il faut arrêter, ça n'a rien à voir. Benn Badara Gadiaga bu taxaw ne waa ji waxoo dëgg, yaa ngi may fenal, arrête de mentir. Loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. Vous êtes hypocrite, arrêtez leen cette hypocrisie bi laa wax, ragal leen Yàlla. Je parle pas tout le monde. Kii di wax nii, lan moo tax ñu war a boycotter TFM? Yàgg ñu dégg day fen. Kañ la day fen garaaw fii? Ñaata nit ngay wax dangay bul ma fenal, dangay fen? Ñaata? Kan moo fi waxul day fen? Ñaata yoon lañ dégg Sonko naan day fen? Maham Diallo day fen. Ñaata yoon lañ ko fi dégg? Kañ la day fen? Wala léegi day fen, Sonko moo ñëw ci nguur gi rek day fen xaram. Bullshit. Am nga xam ragaluñu Yàlla quoi. Qu'est-ce qui se passe ici dans ce pays là? Pourquoi nit ñi bu ko def ay bordel de merde? Wax leen dëgg. Kañ la day fen xaram? Ñaata yoon la fi Sonko wax Maham Diallo day fen? Ñaata yoon la fi Sonko wax waa ji lu mu tudd, Madiambal Diagne day fen? Bullshit. Wala ragalee nit, ñun ragaluñ nit, ñun Yàlla lañ ragal. Ñaata yoon la fi Guy Marius Sagna taxaw Assemblée nationale Macky Sall day fen? Ñaata yoon laa fi taxaw ne Macky Sall day fen? Ñaata yoon? Bullshit. Tey ngeen commencé orienté affaire yi naan day fen, day fen mooy tu mens, day fen mooy tu mens. Et puis ñoom bu ñu ko waxee ba pare, après sax ñoom jéggalante wu nañ. On a rien à foutre. Après tout ñoom jéggalu nañ. Nous, on n'est pas dans les détails. On se bat parce que le pays est dans les détails. Le pays refuse de progresser, refuse de se développer. Ils sont toujours dans des détails, toujours dans des détails, toujours dans des détails. Démb ñoo ne Badara Gadiaga, tey ñu leen Sombi. Et pourtant le vieux là, il a expliqué, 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 expliqué ba benn yoon la Sombi dafa romb rek, ñu bàyyi lépp lu mu wax naan ay Sombi. Dëkk boobu moo bëgg détail, dëkk bi moo torox te nii lay mel ba ilaa yow mi din. Maa la ne dëkk bi bu Yàlla wàccoon du ko développé. Kuy développé Sénégal, ndayam judoogul Sénégal. Dama ne kuy développé Sénégal, ndayam judoogul doom boobu noonu. Barke Alxuraanul Karim. Et maa leen di xaar, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér. Réew mi du jege mukk Maroc. Réew mi du jege mukk, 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 lu mu tuddati, Éthiopie.
Réew mi du jege mukk Éthiopie. Réew mi du jege mukk, mukk, mukk. Ak nii bu ne nii mooy, lii mooy débat bi, lii mooy débat public bi. Dama ne réew mi du jege mukk laa la wax. Lu mu tudd, dëkk Kagame bi. Mukk. Nii lay mel, torox tot. Nit di toog débat yi inutile, ñàkk fayda. Ñu boo defee 50 minutes nga débat yi, ñu dem dagg benn affaire bu ñàkk fayda, daggate ko, di ko boucler en boucle. Mais bullshit. Kan moo mun a yàgg? Dama ne réew moomu ku koy développé, ndayam juróogu ko. Ndayam juróogu ko. Bu ñëwee day daw. Dëkk bi du jege, du mus a jege Rwanda. Mukk. Du ko mus a jege. Du ko jege ci xel, du ko jege ci xalaat. Dëkk boo xam ne détail sur détail, ñu trop de lu mu tudd, médiocrité. Moom la ñuy dagg, moom la ñuy tasaaroo. Loolu moom may tàngal. Damay xool réew mi nu développement mental bi am. Boo leen seetloo, saa yu ma génnee na, mais lii nan la mën a nekkee débat ci réew mi? Loolu moo indi Badara Gadiaga di. Badara Gadiaga looloo ko indi. Dama ne nan la réew ak liñ fi waxtaan yëpp, ñoom waxtaan nañ benn moment tàng na comme débat yëpp en France, aux États-Unis, partout. Débat day tàng bañ naan mais arrête de mentir, arrête de nangam, télé yëpp lay am ci monde bi. Parce que c'est un débat. Loolu ay am Assemblée nationale, day am partout. Bu mu jeexee ñoom ñëpp bàyyi nañ. Amadou Ba ne maa ngi jéggalu nangam, kenn ko maa ngi jéggalu, ñu tuub. Ay yow mu doon débat. Yow ñu def ko débat. Badara Gadiaga, non, non, Badara Gadiaga dóor na ko, non, Badara Gadiaga matt na ko, non kii Amadou Ba ko tulli, Badara Gadiaga. Bullshit. Ban nit moo ñeme Yàlla di xool loolu ne réew mi dina développé wu? Fu réew mi jëm day dellu ginnaaw ne taat ne tuun. Kuy xaar ci développement réew mi, billahi say di nga torox, doo ko gis. Bu ñu débat, débat nañ, calme na, am na benn instant tàng na, yuuxu nañ, ñoom ñëpp baalante nañ, àq mu jàll nañ. Loolu dëkk bi war nañ yeewu di ko def débat. Ku nekk takk say rajo, moo ne daf ne day saaga, dafa saaga, lan la saaga? Fen lay wax, fen ñaata yoon lañ ko dégg ci télé yi fii? Mais pourquoi on est hypocrite? Peuple bu hypocrite, Yàlla du ko avancer, te peuple bi du avancer parce que c'est un peuple hypocrite. Ku la dàq saaga nga dema kii la, ñoom ñëpp ay saagakat lañ, ñoom ñëpp dañuy, bu ñu waxee saaga dañuy lànk ne ñoom saaga wuñu. C'est un peuple hypocrite. Bu mérité wul dara, nii la ñuy def, nii la ñuy deyee ñun ñëpp. Préparé la ko seen mental. Nii rek laa la wax, dama ne saxaar du fi am bët, xoola saxaar rek ay am, dara du tàkk, saxaar kese. Saxaar kese lay mel réew mi, parce que nit ñi, ils sont dans des détails, mon frère. Pareeguñ sax loolu, tey ñu ñëw, paa bi wax lu mu wax yëpp, ñu dem dagg sombi bi, ñoo naan sombi, sombi, non, kër Sonko, sombi, sombi. Dinaa xool loolu naan réew mi dina jege ay Rwanda, dina jege ay Éthiopie, te dëkk yooyu yëpp laa la am na ay guerre civile. Xool leen seen dëkk yi ni ñu mel. Ñàkk fayda lañ def, ñàkk fayda, ñàkk fayda. Dara fenn duñ ko dem. Dañuy mujj sax di naxante, di fenante. Toog affaire bi avancé wu, ñuy duulalante, fenante. Ku ne yéen laa bëgg ngeen bàyyi détail, ma leen bàyyi leen détail yi. Dama ne ngeen bàyyi détail yi. Bàyyi leen détail yi. Bàyyi leen, am leen fulla, jéem leen bëgg seen bopp, jéem leen xool da ngeen avancé, bàyyi leen détail yi. Réew mi yëpp ay chômé. Réew mi yëpp ay chômé laa la wax. Réew mi jeunes yi 90% dañuy chômé. Liggéey amuñu ko. Ñi ñooy dëkk ci yeneen dëkk ñëw di fa ubbi ay usine. Indien yaa ngi rey Sénégalais yi. Liggéey yu métti. Am na koo xam ne ci ay xawma lan doon ruy, xawma ay fer lañ doon ruyee. Affaire bi dafa tëf ci yàq yaram yëpp. Indien yaa ngi rey Sénégalais yi. Naar yaa ngi ñëw foofu seen ubbi fa ay affaire di fa rey Sénégalais. Sénégal yaa ñeneen ak ñeneen ñi ngi rey Sénégalais yi. 90% du peuple sénégalais dañuy chômé. Kenn jéemu ci xool teg ay débat yu mën a avancer loo réew mi. Boo demoon xool industrialisation gars yi nu ñu koy defee, nga dem indi leen vidéo, tegal leen 4M lay am, 4M. Barke Seydina Mohamed. Nga ñëw indi leen luy wax ci sexualité, 10 000 j'aime. Bëgguñu dëgg, bëgguñu avancer, bëgguñu dem fenn. Loolu la ko gars yi xamee, moo tax loolu lañ leen di jox.
Loolu rek lañ leen di jox, nii rek lañ leen nar a téye nag. Ba bu ñuy dee, ñoom ñëpp di dee benn benn. Kenn du ci fekke lu muy xaar. Ñoom ñëppay dee ba jeex tàkk. Ñun ak yow ak yow, kenn du ci fekke. Sénégal, kenn du ci fekke développement. Ndax ñi dugg ci bàmmeel yi nii, dañ doon xaar développement boobu, dañ koo xaar a xaar ba dugg ci bàmmeel bi. Billaahi, ñun ñii ñëpp dinañ xaar développement boobu ba dugg ci bàmmeel, kenn du ko gis, kenn du ko ci teg. Dama ne suñu réew mii Sénégal nii, xalaat gii ak ni ñuy xoolee ak ni ñuy débaayee nii, dama ne réew mi du jege mukk Maroc, du ko jege sax ci tànk. Réew mi du jege mukk, laa la wax, Rwanda. Réew mi du jege mukk Éthiopie. Challenge naa leen, duñ ko musa am. Léegi nag lu ci kanam a ngi noonu, wan leen ñu contraire bi. Nit bu ci tegee bakkanam sax du dem. Voilà. C'est triste. C'est triste. Réew mi nañ xool nu ñu ci góorgóorloo, nañ xool nu ñuy góorgóorloo ci réew mi. Les gens ont peur même d'entendre la vérité. Même peur d'entendre la vérité. Débat bi yéegal naa ko nu ne, parce que man damaa dem ci pays développé yi, dox fa, jàng fa, ràññee, yéegal naa ko ci niveau bu ne. L'homo sénégalensis débat naa ci, di wax ci les tares de la société. Gars yi di ko dagg di dugal, di dagg di dugal. Loo wax ci Sénégal wax naa ko. Débat naaw, débat l'ingénierie sociale, piratage de cerveau, développement endogène, exogène, débat naa façon débat bu dul débat dëmm, wax naa ko Sénégal fii. Soxlawuñu ko, dañuy dem dagg ci fën bi, tasaare ko. Benn instant dama ne est-ce que man sax du man toog fii di def comme yooyu, parce que ñii moom lañ bëgg. Façon débat bu dul débat dëmm mi ngi sama live bi, demal nga xool ko fa. Saa su mbir amee dañuy dem daggi lu moo laa wax. Lu moo laa wax la ñuy dem daggi, lépp laa wax. Tout, lépp loo yaakaar wax naa ko. Dëkk boo xam ne benn tànk la ñuy feccee, nga ñëw naan da nga fay feccee ñaari tànk, mais sa waay, say tànk ay metti, ah, say tànk ay metti de. Ti nga ko lem ba mu rond, nga dox sa dox. Mais dara du am, suuf du yëngu, bal du tàkk fii, dara day saxaar rek, mais dara du tàkk, dara. Bëgg a yàq réew mi, ay nit taxaw sol seeni masque na ne bandi bandilu naan ay ñoom ñooy créer milice quoi dans un pays. Ak lu ñu fi xeex yëpp, ñoom ñooy doon milice su Sonko quoi. Mais man, gars yi dañ ma yónnee vidéo bi, dama tiit, dama ne mais comment ça peut se passer dans ce pays là? Naan day protéger projet. Yow kan ngay génn protéger projet? Génnal. Ñun gis nañ fi calots bleus yi. Génnal, génnal, génnal. Ah, bu gars yi di génn, génnal nga ñëw nga ne dangay protéger. Di nga xam ne ñun xeex nañu calots bleus yi. Di nga xeex, di nga xam ne ñun xeex nañ marron du feu. Génnal. Bête sauvage ñu taxaw naa dañuy protéger projet dans un pays. Dañ leen waroon a jàpp ne leen comment protéger projet. Regarde ces imbéciles là. Kii fan la toj? Kii ban bandi la? Kii fu mu toj?
Te loolu moo ñu dal tey, moo ñu dajale fii.
Xoolal dof bi, kii fu mu toj?
Ñu leen def benn ñaan boo xam ne
Yow ban bandi nga woon? Ban bandi nga? Fan nga toj? Da nga doon ànd ak Ino Alex wala? Da nga doon ànd ak Ino Alex wala? Yow foo toj yow? Ñu ne dañ créer ay milice quoi. Mais ce pays là, c'est un pays de merde, un pays bordélique. Justice doit être faite. Parce que ces imbéciles là, on doit, matuñu sax cinq. Koo ci firil jam mu lem ko. Mais kenn daa xam kan la. Génn toog naan ay ñoom dañuy def ay créer benn milice quoi. Milice Pastef.
Pour feddali ñi ñu naan àndal te xam ne tey daanu nañ ci front yi, te loolu moo ñu dal tey, moo ñu dajale fii. Moo tax tey ñu leen def benn ñaan boo xam ne mu tomba weeru koor. Moo tax nit ñi seen présence nekk fi. Te it am na ñu jóge ba Ziguinchor, ñu ngi fi. Raison yi sori ba ñenn ñu mën a ñëw, seen participation ñëw na. Mooy lañ na wax mu nekk l'occasion implicite. Plusieurs temps bi ñu prêt si contexte yi ñu jëlee réew mi, ñu ngi toog, kenn déggul combattant muy wax.
Combattant.
Kenn déggul combattant muy wax. Combattant la wax de. Waxuma ko ñu jàpp. Combattant la wax.
Nee na ñoom dañoo am combattant quoi, ñoom dañoo am combattant quoi. Waxuma ñu jàpp de. Nee na ñoom, déglul de. Nee na ñoom dañoo am combattant quoi, pas ñu jàpp. Dañoo am ay combattant quoi.
Li des mooy noo koy protéger.
Nee na dañuy protéger quoi, combattant.
Boo bàyyee nag ak n'importe quel loxo. Parce que lu ñëpp ngay am ci ñoom confiance, comme ni nga amee sa bu confiance.
Bi mu weesoo loolu, ñu toog déggoo ñun suñu biir, parce que combat bu daan am du Ziguinchor, du Kaolack, du Dakar, du Tamba, du Thiès, du Kolda. Massification bi day dem, appel day dem.
Donc kii procureur da ko war a woo, parce que ban combat la ñuy wax quoi? Nee na combat bi du ñun ñuy xeex, combat yi ñu doon xeex ak yooyu du combat yooyu quoi, du combattant yooyu. Donc ñoom dañu am seen milice quoi, dañu am seen benn milice quoi, dañu am seen milice. Dañoo am ñoom nee nañ ñoom yeneen combattant lañ quoi, du combattant yi xeex yi ñu doon xeex noonu. Mu ne du ñu jàpp prison, du ñooñu. Ñoom dañoo am seen milice quoi, ay reykatu nit quoi, yoo xam ne nee nañ dañoo taxaw quoi. Ñoom nee nañ dañuy protéger projet bi. Bu loolu yëpp weesoo, ñoom dañuy ñëw taxaw protéger. Mais c'est du jamais vu ça. Duñ defe dara nag, duñu dara, làmmiñ kese. Kii du dara, kii tojul fenn, kii ku ñoo ko gën a tàng fuuf, ndax affronté nañ fi les marrons du feu, affronté nañ fi les calots bleus de Ablaye Wade, les marrons du feu de Ablaye Macky Sall. Lu ne affronté nañ ko fi, lu nekk affronté, gars yi affronté nañ fi lu ne. Fii dara lu fi génn ñu lem ko, lu fi génn, te loolu day féppaloo peuple bi. C'est du jamais vu ça. Ñi taxaw di ko sàkketoo Pastef. Mais réew mi bu ci justice jógul laal, réew mi day naax saay, réew mi day naax saay, du dem fenn, day naax saay. C'est du jamais vu. Man maa ngi ñëw dem. Au moment où les chroniqueurs dem nañ kër Sonko depuis lundi, Sonko dajale na leen le week-end, waxtaan nañ ñoom ñëpp. Chroniqueurs yi, au plus de 10 à 12 personnes, chroniqueurs yi nekk ci internet bi, nekk ci télé yi, dem nañ kër Sonko le lundi. Foofu lañ ndogoo, fa lañ reeree, fa lañ ndogoo, fa lañ reeree. Waxtaan nañ fa nag, waxtaan nañ nu ñu waxtaan yëpp ba après ku nekk ñibbi. Chroniqueurs yi kër Sonko lañ ndogoo lundi bii passé. Ils étaient là-bas. Waaw, ils étaient là-bas. Les chroniqueurs étaient chez Sonko. Fa la ñuy ndogoo, fa la ñuy reeree. Voilà, ñu jàll ci leneen. Donc gars yi, ñu def noonu. Jaajëf. Man maa ngi dem seetaani TFM, man xool ba xam kan moo fi doon sama papa wala sama yaay ba ma wax seetaan.